Jërëjëf Iba. Ba tey gis nga combat bi nga xam ne aussi moo dox ci diggante Balla Gaye ak Gris Bordeaux, nga xam ne combat revanche la, combat bu am solo la, parce que fi ñaari mbër yi toll la. Donc revanche la, bëri woon nañu combat bu neex. Gis nga fi ñu jaaroon ñoom ñaar, ñu ngi pare dajawaat, te ku ci nekk xam naa ne am na loo bëgg andi wanaat ko amateur yi, parce que xam nga mbër am na fu muy toll, bu ñu nee jeex na, du ànd ci loolu, day jàpp ne toujours mu ngi dese dooleem, mu ngi dese man-manam, mu ngi dese kàttanam. Parce que Balla Gaye bi mu defee gàddaay 2 ans, dafa ñëw daje Gris Bordeaux, fekk mu jóge ci ay contre performance ba gàddaay ñëw daje Gris Bordeaux. Mais bi mu dajee Gris aussi, gis nga keroog la fa xew, ñu bëre combat bu neex te metti te yàgg, mais Balla daan ko par décision arbitrale. Ñu ngi waaj a dajawaat nag, parce que ci diggante bi Balla daan na fi Modou Lo, jóge fi daje ak Bombardier, Bombardier daan ko avec la manière. Gris Bordeaux aussi nekk ci ay contre performance. Ñoom ñaar ku ci nekk war nga relancer waat sa carrière. Ñu war a xool seen diggante ñoom ñaar, te ku ci nekk xam naa ne combat bi am na lu mu la jaral. Xam naa ne vidéo bi peut-être damay bañ mu diis, mais xam naa ne ci gàttal ko rek, bu ñu fekkee combat boobu, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, Iba, dinañu mën a seetaan combat bu am solo, parce que xam nga diggante Fass ak waa Kër Double Less du mën a yomb, parce que loolu c'est l'histoire. Donc ñu ngi jëm ci combat yu am solo, di ñaan Yàlla rek ñu àggale ci saison bi ak jàmm. Bu ko defee bëri bëri seen biir te ñu bàyyi moytunte bi, parce que diggante Sa Thiès ak Reug Reug dafa nekk combat boo xamante ne ni amateur yi dañ ko soxla, te genre combat yooyu dañu war a am, genre combat yooyu la amateur yi di soxla. Kon xam naa ne daal, Iba, bu soobee Yàlla ak yonante bi, dinañu assister fin saison bu neex, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Di la gërëm nag bu baax, di kontaan si yow, di rafetlu sa liggéey, di rafetlu vraiment taxawaay bi nga xamante ni nii moom nga taxaw ci làmb, Iba. Merci.